Dina dakk ak nu mu mën di dakkee.
Ànd koog ndaw ñu sawar aussi.
Ànd ko ay ndaw yu sawar, effectivement. Khalifa, tu as parfaitement raison. Ànd ak ay ndaw yoo xam ni dañu sawar ci liggéey bi. Ndaw moom fii ak sawarul, toujours mu ngi nekk ci ñu koy, mu ngi joxe boppam pour ñu koy exploiter. Et loolu moo war a jeex, parce que beneen vision, yeneen i gouvernant la ñu am yoo xam ne fi ñuy xool muy génne njaam ci ñenn ñoo xam ni dañ leen a taxé ay jaam ndax fi ñu féete ci wàllu considération, soit kii baykat la, soit kii kaw-kaw la, wala kii jàngul. Xeetu considération yi tax ñu doon jàpp nit ki di ko use. Mais yooyu moo jeex ak suñu gouvernant yu bees yi.
Voilà, tey El Hadj Mass, mu am benn phénomène boo xam ne dañ koy nemmeeku sous région yi. Au lieu que ndaw yi dem bàyyi seen tool yi nga xam ne seen ay waajur ñoo ko bàyyi, mais dañuy jël, dañuy préférer louer ko keneen daal di koy bay, fay leen ñoom. Est-ce que ñu bayal seen bopp gën a ëpp rentabilité?
Aminata, fi nga laal noonu, duñ ko sax louer, dañ koy jaay.
Waaw, bari na ji de.
Aminata, loolu man mos naa jóge Kër Songo di dem Malicounda. Ma romb benn tool, ñu lotissé ko, samp fa ay borne. Ma taxaw ci tool bi, def fa benn reportage, cri de cœur, benn vidéo yuuxu yuuxu. Ki ma tontu ci dëkk yooyu la dëkk, ab kaw kaw la ni man. Xam nga lu mu wax? Bu ñu amul ay moyens bay ko noonu, loo bëgg duñ ko jaay. Bu ñu amul ay moyens bay ko, fan la ndaw lu toll ci diggu dooleem di ñàkk mën a bay lu tollook 2 hectare? Ñambe mu ngi fi, bisaab mu ngi fi, ñebbe mu ngi fi, xaal mu ngi fi, te benn bu mu ci doon nit a ngi ci am ay millions.
Bien sûr.
Bu mu ci doon nit a ngi ci am ay millions. Demal marché nga laaj potu bisaab ñaata lay jar. Demal ci kaw gi nga laaj leen pour nga am potu bisaab ñaata temps lay jël. Ndaw ñi ñoo nanguwul liggéey bàyyi.
Marché pot bisaab 1000 francs lay jar. Moitié pot 500.
C'est ça. Léegi nag bu ñu eggee foofu, ñun gouvernement bi fi nekk nii war nañu procédé waat ci di def ay campagne pour ñu ñaax ndaw ñi ci nangoo liggéey. Ndaw ñi dañu demoon ba tàyyel. Beneen bi ci des, ñu jubbantiwaat doxalinu maire yi. Parce que maire yi ëpp ci ñoom ay courtier lañ. Gone kaw kaw yi, maire yi nax leen, ñu ëpp ci ñoom jaay seen tool. Nga jaay sa tool léegi, benn waay léegi, benn millionnaire léegi mu ñëw ci banque bi leb xaalis léegi. Kaay mu wax la beneen secret. Am ñoo xam bu ñu jënd toolu baykat yi, dañuy woo benn géomètre. Par exemple Khalifa Fall, da ngaa woon sa tool bëgg koo jaay, ñu waxaale tool bi. Man la tool bi il faut nga wax ma ñu natt ko ba xam ñaata hectare la. Ñu dem wooyu benn géomètre, mu ñëw natt tool bi, ñu xam ñaata hectare la. Mu jox la papier yow moom tool bi, jox ma papier man moom tool bi. Loolu noonu mooy sama plan de masse. Damay demaat gis géomètre bi ci pet, mu lotissé ma tool bi, génneel ma ñaata parcelle ñoo nekk ci tool bi. Ma jël plan de masse boobu, moom lay def garantie pour mën a génne xaalis ci banque bi, parce que war naa ko ni am naa tool boo xam ni am na 50 parcelle, mën maa ko moom, mais fu def ay terrassement ak yu mel noonu, soxla xaalis laa soxla. Banque bi day xam ne pertul te booba yow jënd ko ci xaalis bi ngay génnee ci banque bi, ci tool bi nga jëndagul yow, pour nax ki ko moom ba jot plan de masse bi, ci ngay lebe xaalis pour soog ko jënd si ci borom tool bi. Xoolal, booy jënd tey tey la lendemain nga wàcc fa oto bu yeb ay borne, ñëw ànd ak géomètre bi leen doon nattal, mu lay sampal ay borne. Gis naa ku siiw koo xam ni papaam ay hôtel la am. Papaam sax dundatul léegi, mais loolu dong lay business, di nax baykat yi, di jënd seen tool, di ko dagg ay parcelles. Foo ëlbatiku gis muy def ay publicité pour di jaay ay parcelles.
Ci fan la tegu?
Te foofu ay tool dong ñoo ko seq, ay tool ñoo ko seq, mais digganteem ak péage bi daanaka mën nga koo daw ci 7 minutes ak 8 minutes. C'est commercial. Da nga naan diggante fii ma lay jaay parcelle ak pour nga yéeg autoroute à péage bi, doo ko def 7 minutes. Effectivement, il a parfaitement raison, 7 minutes, 8 minutes la, parce que péage bi am na sortie Malicounda. C'est très très dangereux ni ñu def toolu baykat yi ak ni ñu nasaxale mbay, te loolu ci nguuru Macky Sall lañ ko defoon. C'est très dangereux. Moo tax nag fi mu nekk nii dañu am sas wu rëy woo xam ni dañoo war di yee ndaw yi ne ci kaw gi. Ñu conserver seen suuf, ñu dem liggéey, nañu ngemb waat te nangoo liggéey. Loolu nag ñu leen gouvernement mën a jàppale. Bu may kaas hydraulique rural, muy ndox mi ne ci kaw gi, ñu nangu ko ci loxoy tubaab yi.
Xalifa, tey même boo demee ci taax yi ci suñu dëkk yooyu, ñu bëri, waxuma la ndoxum seen eau, mais sax dañu gas ay forage pour seen ay kër. Waxuma la ak tool yi. Mais tey ndox moomu bu yomboon, hydraulique rurale boobu bu yomboon, ndaw yu bëri bëgg nañoo bay mais amuñu ndox.
Bokk ci jafe-jafe yi.
Parce que boo xëccee ndox, bu ñu la indilee première facture, bàyyi da ngay jommi, da ngay yéemu ci Yàlla. Moo tax affaire ndox mi aussi, waxoon naa ko fi, dinaa ko interpellé waat Cheikh Tidiane Dièye, le ministre. CO, Aquatech, Félix ak Sen'Eau, ni ñuy def ci ndoxum Sénégal jaaduwul te ñaaw na. Te ñu ngi gën di gasaxal agriculture, ñu ngi tax baykat yi ak ndaw yi nangootunoo dem ci mbay mi parce que amuñu ndox. Et c'est dommage. Gis nga tool bi nga xam ni waa PASTEF moom la ñu bayoon suñu dëkk atam. Bi ma naan bi ñu soog a sos PASTEF, xale yépp ci tool yi lañ doon nekk. Ousmane Sonko jàngal leen la citoyenneté ci wàllu agriculture. Tool bi ñu jëkk am, ñu ngi ko amoon suñu ginnaaw kër. Ki leen ko joxoon benn Pastefien la ba duy dund Suisse. Cheikh, maa ngi koy nuyu de passage. Bi mu jëndee tool boobu, tey boo fa demaatee, même xale Pastef yi fa doon bay, bu ñu fa demaatee dañuy yéemu ci Yàlla. Mu def fa limon, def fa lépp, mu amoon ndox. Tuyau bi, tuyau Aquatech bi, mu ngi aw ci biir toolam la jaar, aw man sama buntu tool. Mu xëcc robinet, ma xëcc robinet. Mais Cheikh daa jékki-jékki ni sa waay, xam nga lan la, gis nga ñii dañuy fontoo. Dafa gas forage ci toolam. Man ko wàlla nga ma, man dam xaaral ma ñëw gas forage. Mais pour wax la ni.
Moom pour jàmm de.
Léegi ñi ko mën, ñu mënta gas forage nag.
Loolu mooy problème bi.
Te am robinet ci seen tool wala tuyau bi aw ci seen biir tool, nan la ñuy def? La mooy seen problème? Xam nañu ni agriculture day jël ndox, certes, mais ñi nga xam defuñu sax agriculture xam nañu ni li Aquatech di jaaye ndox jaaduwul te ñaaw na fii Sénégal. Li Sen'Eau di jaaye ndox jaaduwul. Léegi loolu day tax baykat yi dootuñu sawar ci bay. Day tax ndaw ñi duñu jéem a procéder ci def quoi que ce soit pour jéem a bay. Mais ñi may waxal, bu ma lay waxee exemple tool boobu ma lay wax noonu ni borom daf mujj gas forage te tiwoo ndox baa ngi aw ci biir tool bi, Ousmane Sonko xam na ko ndax dem na fa ba ñu koy deqi.